Te saafuwante di jamante Sidina Muhammad moo ne xuban. Waaw, ku nu yokk yónneen xeñ ba ëllëg te saafuwante di jamante Sidina.
Alors mu nekk morceau boo xam ne da nga ko jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi. Alors sànq ñu ngi wax ci texte bi, ci forme bi, dafa mel ni da nga reprendre taalif beneen kilifa ci yoonu Murit, di Cheikh Moussa Ka. Nga profité ci rendre hommage ñoom ñi nga xam ne vraiment tamit ay ñu ñëpp ay mbokk la ñu ñëpp benn lañu. Mais dafa mel ni ce clip bi day firndeel également beneen dimension spirituelle bi nga xam ne Sénégal amee na ko entre les communautés religieuses.
Waaw, macha Allah, sëñ Baba, xam nga mooy comme li may faral di wax rek, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daf ñu recommandé ci ay enseignement am, muy xutba bi. Mu ni na ngeen laa biir jëm ci kilifa diina yi. Ngeen bëgg leen, ngeen sopp leen, ngeen topp leen, ngeen dimbali leen ci seen mbiri diine. Lii def ci bokk. Parce que lii def dafay wane ni Sénégal benn lañu, benn bopp la. C'est Seydi Hadji Malick radiyallahu taala day wax ni fatturuxu kulluhum ila rahman, nee na tariqa yëpp benn yoon la bu jëm ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ni fa kulluhum xattan ala sawaabi. Sëñ Tuubaa nee na tariqa yi nekk yëpp benn benn destination la ñu am, te mooy li xadrati laay walan yaqida, boo ko jàddul ci pays Yàlla yi laf la yóbbu. Donc moo waral ku ñu xam ak fi ñu bokk muy Seydina Baye Abdoulaye Thiaw Laye ak sunu wayjur Alhaji Mouhamadou Laye Ndir, xam ne Baye Abdoulaye Thiaw fu mu musoon taxaw day bégal ñëpp. Donc moo tax texte bi ñu jël texte sëñ Moussa Ka Barzan bu sëriñ Moussa, nga xam ne même actuel xalifa bi Seydina Baye Abdoulaye Thiaw jël na ci concept bi way ci maamam Seydina Limamou Laye. Tey texte boobu lañ jël ci Barzan bi mu wax sifatu rasul, mooy melokaanu yonent bi. Ñu def ko vidéo, macha Allah.
Ndeysaan, dafa nekk lu am solo et puis day.